Dafa am dëj bu denc bu xumb bu amoon fan yi Tuubaa, am ñu yéem, yéemuñu mbooloo mi niñ ñëwee, war a yéemu, war a waaro ci faatu ak ku faatu ni muy ñàkke personnalité, ni ñu ko ñàkkale personnalité, ni ñu ko ñàkkale solo, nga xam ne ci wenn dénk lañ koy teg, muur ko mbàjj moo xam ne mii ka moomoon mbàjj ma dootu ko bëgg a jëfandikoo. Ñu ne mën nañ ko yor, indi ko ci fi ñu koy jullee ak fi ñu koy denc. Ñu ne mën nañ ko yor, ñooñu waaruwuñ ci loolu lépp. Ak néegam bu sedd bañ ko génnee war ko dugal ci bàmmeel mi ma doon waxtaane léegi te sañ te bañ. Ñeneen fas yéene dëkk. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum, amul wàññi ko waat. Waaruwuñ ci loolu lépp, waaye li leen ci waar mooy gis nañ diw mu ñëw ci armeel yi tey. Diw moom fu mu daan dem, fu gën demee armeel, te loolu ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lu yéeme la. Ku toll ni kañ doon wax, ñu ne yéem nañ lool kii faatu ndax diw ñëw na ci denc bi. Waaw, diw ñañ daan denc, su ñëpp defee ne moom ku leen di denc, su ñëpp defee ne moom ku leen di jullee, su ñëpp defee ne ñoom ku leen di sang. Te ku faatu daa am yent yoo xam ne daf ko am muy xaqam ci nit ñi, muy lim fi bàyyi ni ñu koy def. Waaye li ci gën a doy warati mooy da nga gis ñu denc ba noppi, am ñu fa nekk naan lu waaye mën a barkeeloo ci ñi doon defar barab bi, nga xam ne barab ba dañ ko bàyyee ñu mën a doon rek ñu yor ko, yoonu kenn nekku fa. Te moo ne kër googu ku ne lay dalal, dalal na ñeema waxoon ñépp, te ñi ci kanam ñépp dana leen mas a dalal ak nu mën a toll. Waaye ñeent ngi ne yoo xam ne suñ dundoon dëgg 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 diine ak ku yëg, loolee mën naa ñàkk di yalwaan ci armeel ya. Ndax yent yi waroom xam-xam yi tudde taduumu, néew bi dafa am xaq, nit ñi defal ko ko. Mooy lim fi bàyyi mooy taagi. Bala ñoo jëm ci lim fi bàyyi, yetta ngi nii, mooy daal, waaw ak miim. Mooy miim gi mooy mu adu tajhiz. Ki faatu dañoo war da jël ci alalam ci saasi, wutal ko ci càngaay, fay ci ñay sang ak ñay ñaw, bu dee fi ñuy jënd bàmmeel jënd ko ca bàmmeel, fay ca ña cay liggéey ñépp. Su boobaa yalwaan du am. Waaye da nga gis kenn ku nekk yëkkati 5000 nañ ko ci waajal, nangami 5000 daal daje fa saasa. Te loolee buñ ko ko fajawoon ba mu wéradee mën naa wér. Ndax lan? Bëgg feeñ rek, comme kooku ñu nettali léegi rek. Ba ca topp mooy fayal koy borom, mooy dal ki. Ñetteel ba mooy dénkaane yam ne woon nañ ko ko defal bu faatoo. Ñett yii moom dindi nañ ko ci ku fi jóge moom. Duñ ko waajal ci alalam benn, te lew na ko domm, te lew na ko domm. 5000 yi ñuy joxe naan am ñu waajal ko ci, am ñu waajal ko ci, xamuñu fi ñu ko jëlee. Te des na ko laaj 5000 yi fu mu la toppee, mu ne lu ma ci xam, ñu ne ko déet, loolu la ci génn de. Waaye fayal koy borom, waaye lam dénkaane woon lépp ñu fonk ko, door séddal la ci des. Waaye léegi séddal la ci des la ñuy daal di wax. Am na ñoo xam duñ dem ci armeel far, duñ bokk ci ñay sang, duñ bokk ci ña koy jullee, duñ bokk ci ña koy denc, duñ bokk ci ña koy téye. Waaye dañuy toog ca kër ga ñoom ne mënuñoo ñàkk, mënuñoo dem ci armeel, te ñoom ñoo fa war a jiitu. Xam ne kii jaar na ak ñoom fu nekk, benn mu jur ko wala moom mu jur ko, ñu jurante ñoom ñaar. Su fekkee ki dem moo juróon ki fi nekk, lu ko cay tay dem, te am na guddi yoo xam ne moo ko teewoon a nelaw ndax ak wéradéem wala am saxum bëñam wala biiram buy daw, mu dukki dukki fu ne mu jëm fa, kooku benn bis bi mu tase su fekkee jarul ko mu jóg, lu koy taxatee jóg ci àdduna. Te Sëriñ Mbàkke Buso mi Sëriñ Tuubaa yar daana def buy yónnee ci ku faatu danaan lu ngeen fekk ñu defal ko lu dul suul ko, na ngeen ko ko defalaat. Su ngeen fekkee ñu suul ko sax, laaj leen ña ko doon suul, la ko tàmbalee ba bañ koy suul sang Sàng, jullee ak suul ñan lañ su dul ñam war a doon nañ ko sulli waajalaat ko, ndax ku desewut lu dul benn waajtaay képp dañ ko war a fonkal. Benn bëñ ci gémmiñ lu boroom sàggan sàggan war naa mën a weex, bu munta weex it war naa mën a set wicc. Moo tax bis bu mat a fàttaliku la. Am na ñoo xam ne naan gone lañ, dañuy dox seen ngone te armeel ya nu waay mën a toll bu demee dana fekk moroomam. Danga gis ñu gasal ko am 100 at, 90, 80, 70, ba ci 10 at, ba ci at. Ku nekk am na fa ay moroomam, moo xam muy góor wala jigéen. Moo tax ma jeexal benn waykat mi ngi ko tënk, maanaam tudd ko tuddin woo xam day mel ne bu ñuy denc nit day ñëw toog. Huwa al mawtu ma minhu malaadun wa mahrabu mata xatta daa an naashihi daaka yarkabu. Dénk yooyu ñuy teg nee na dee mooy tax ñu naan bàmmeel. Dee nag fu mu war bu wàccee war feneen, kenn mënu koo daw, kenn mënu koo moytu. Inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Moo tax mu ne nu amilu amalan wa nabgi nitaajaha wa alla rada mimma nurajihi aqrabu. Bis bu set nit a ngi nos ak a nocci naan bu ëllëgee, bu déwénee ma def fi benn bâtiment, ma wàcc oto bi mel nangam, ma dugalante ko am lii am laa, te nee na xamut kàddu yi muy wax dana àggam déet. Wa nabni xusuural ulya naatixaati fi lhawa wa fi ilmina anna namuutu wa taxrubu. Nee danga gis koo xam ne day wàññi lu bare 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 ci ay kër yum am ak i pàkk, te moom wóor na ko ne moom dëkk bâtiment ba mu yàqu ba amatul njariñ, nit mosu ko def. Dana am ñu ci dëkk ñoo xam ne sax ma nga ca biir ak ñoom te xamuñ ne ña ngi ca dëkk, muy jargoñ ak loolu niroog si ndax te sañ bañ faaw mu dëkk fa moom. Moo tax Yàlla di joxe misaal ci ñiy fab Yàlla fab keneen teg ca pegg ba ne mi ngi mel ne jargoñ ci néeg. Jargoñ bu nit di sanc rek, buy tabax du xam fu mu nekk, bu jënd ciment ak fer ak lépp ak entrepreneur du xam fu mu nekk, waaye buy sanc muy sanc mook unk moom yi. Ittaxadat baytan wa inna awhana al buyut la baytul ankabut. Ila llahi nashku xaswatan fi qulubina wa fi kulli yawmin waa'izu lmawti yandub. Fa lillahi kam gaadin xabibin wa raixin nushayicuhu lilqabri